ملكت برب الماء
إلى الماء واليم
بما تلبسي أنسى أسى فلك كالخم.
مرامي وحاجاتي
لربي تواجه
بحمد وشكر
ولي كان بالسكن.
مرادي كوني عبد
ربي خديم
أخاتبه بشوك
رواه بذا حسم.
مساك يا كل ولكن جلت مقامات خير الغال مخيبة فالتاق محمد المقدار
لا خلق مثله عليه سلام الله.
له الأمر كالحكم. محمد المعروف
ماهر
وبالعز مخصوص
مسون عن الوزن.
محمد المهروف
ماهر
وبالعز مخصوص
مسون عن الوزن.
محمد المعروف وماني وبالعز مخصوص
مسون عن الوزن.
محمد المرء وبالعز مخصوص محمد المرء وبالعز مخصوص مجيب المجاب المار مالك مبيع ومبوع مسوء مجيب المجاب المار مبيع ومقصود إلى العرب والوجه مجيب مجاب المار.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi leen nuyoo bu baax, di leen siyaar bu baax a baax, ngeen ànd ak seen groupe Xelcom communication fii ci Xelcom. Buñ ne Xelcom nag wax Husnul Mahab. Husnul Mahab bokk ci lenn ci daara Serigne Saliou Mbacké yi. Mbokki ndongo yi fi nekkoon nag, nekkoon fi, bokkoon fee nekk ak seeni mbokki ndonga. Chaque waxtu bu tollee fii muy weeru koor gi ñu dugg, tey di 10 fan ak juróom, juróom-ñeenti fan, ñu nekkee ci juróom-ñeenteeli fan bi, ñëw fii ci daara Husnul Mahab ànd fekk suñuy mbokki ndongo yi ci njiitu Serigne Madiop ak Serigne Cheikh Touba. Mu doon taxawaay bu am solo boo xam ne nii mbokki taalibe yi ñu ngi koy am fii ci daara Xelcom Husnul Mahab.
Muy saa buñ tollee fii rek ñuy dajale suñuy juróom ak suñuy 20 indi ko fas yéenee dabul mbégte mbokkum ndongo yi ñu ci fekk ànd ak ñoom bis bi. Ba ndogu defal leen ci ay ndogu yu jaar yoon, yu mucc ci ayib, ñu feddale ko suñu laxasaay suñu digganteeg ñoom, xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk Serigne Saliou. Dugg ci biir kër gi rek incha allahu rabbi, ñenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo yor programme liggéey bi, ñu dëpp leen suñu micro, lan leen ban itte lañ am ak ban pas-pas lañ am ak yokkute gi ñu gis ci lii. Ngeen ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci Khelcom Husnul Mahab. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, kon ni leen ko doon waxee rek, ñu ngi fii ci Khelcom Husnul Mahab, muy ndogu édition 2024 yi. Ñu ngi ni feggoo kenn muy suñu jëwriñ Serigne Modou Diop mi nga xam ne ni bokk na ci ñi taxawu liggéey bi ca njëlbeen ga ba fii ñu toll, am ci Pastef lool te du ci xaar kenn, ànd ak mbokki daara Husnul Mahab jépp, di ko ñu koy célébrer, ñu di ko ànd di ko liggéey. Tey ñu ngi feggoo tamit Serigne Sidi Diak mi nga xam ne nii tamit mooy feggoo kii bi, fas yéene ñëw tuuti rek ci soññeel Serigne Modou Diop ci kaddu gi rek.
Ñoo ngi leen di siyaare bu baax, di nuyu mbokki waa Husnul Mahab yëpp, di nuyu mbokki daara ji, di wax ci ndigalul Serigne Modou Diop jëwriñ. Moom xam naa sax ma war na wax, waaye moom la ñu jotalee kàddu yi, kàddu sant, kàddu ngërëm. Kon daal na ngeen xam ne képp koo xamante ni mboolem jëf nga ci ak lu mën a doon, moo xam dërëm la, moo xam ñaar dërëm la, da nga xam ne daal fa nga bëggoon ni indi ko fi, indi nañ ko fi. Kenn ku ne yéene ja nga amoon ne soo jógee ci daara ji lépp lu ma mën a am dinaa ñëw bokkoo ak sama mbokk ndongo ya nekk Xelcom, wax dëgg Yàlla yéene ja àgg na. Kon noo ngi sant ñëpp, di sant waa daara ji, képp koo xamante ni daal def ko ci saw ñaq ak ñi amoon yéene ñëpp def ko ca, Yàlla gis na lépp, Yàlla na suñu borom saafara yëpp. Di wax ni at mu jot nag nu koy def, ay ati at nu koy def, at mu ñëw noo ngi cay séentu ak yokkute. At mu ñëw wax dëgg Yàlla am daana xam ne at ma jàll ak at mi xaw na ko fawq. Kon noo ngi ci sant bu baax, di sant ñi fi fekk, di sant nag mboolem ñi nga xam ne ñoom laan àndal ñëw fii ànd taxawee bis bi. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, te kenn ku ne xam ne la nga cay sàkku yaa ko xam, Yàlla na la ko suñu borom defal ci barke Sëriñ Tuubaa.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication, ñu ngi fii ci waañ wi tamit fekk fi soxna yi ñu jàmbaare lool.
Ah, kontaan rek, di leen ñaanal yokk ba yëg ko rek ci barkeb Serigne Saliou. Kontaan bu baax, lu ngeen mën ren daal bu déwénee Yàlla ngeen mën lu ko ëpp, Yàlla fulal leen ko, barkeelal liggéey bi ci barkeb Serigne Saliou.
Am contentement lool, dëgg Yàlla, lii daal moom kontaan rek lool, di ñaan rek bu déwénee rek yokk ba yëg ko rek barke Serigne Touba. Lu ngeen mën ren rek bu déwénee mu ëpp ko barke Serigne Saliou.
Macha Allah, bég rek ak kontaan nag bu mag a mag sax, di leen ñaan rek suñu borom doolu leen tawfeex te dolli xéewal yi ba lu ngeen man rek chaque année rek ngeen man lu ko ëpp rek, barke Serigne Saliou mi tax ngeen koy def.
Waaw, si Massamba ñu ngi lay fay, di nuyu mboolem mboolem ñu àndal, di nuyu tamit ñenu bàyyee kër ga nga xam ne amoon nañu yéene ñëw teew si ci barab bi, Yàlla dogal ñu nekk ci yeneen yitte, waaye tamit seen xalaat ak seen yëpp mi ngi fii, kon ñu ngi leen fasaaleel bu baax. Su ko defee nag may nuyu ñi nga xam si ni ànd nañ tey ñëw ci barab bi ngir sàkku si fi ay ngërëm, ndax chaque at ñu def ko, at mu ne nag day gën a yokk rek, te bëgguñ ci lu gën a xencu ngërëmal sëñ bi rek moo ñu fi bàyyi, ndax ku mu neexoon nga nekk fa nga nekk te du tee maanaam sa lépp di dox, waaye ñëwaat ci barab bi nga xam si ni lépp loo am ci àdduna rek fii nga ko sàkku see, ñëwaat di ko bàyyi xel dafa nekk loo xam si lu am am solo la, moo tax chaque at ñu di ko def te di ko gën di bàyyi xel sëñ Massamba.
Ñun moom daanaka heure bu ñu ñëwee dañuy nekk ci rek, lu ñu wax def leen dem leen ci rek ñu nekk ci. Ñoo féetale wàllum programme café gi maak suñu Xaadim Sylla ak suñu Ilimaan. Waaw, ñoo ngi ci nag di ko def niñ ko waree, incha Allah balaa ndogo jot dinañ fexe lépp yemb ba nga xam ne bu ndogo jotee duñ tardé ci dara. Di soññu ñëpp rek, te ngeen xam ne addiya yi ñuy dugal ak li ñuy joxe lépp, ñi xam ne ci lii dong lañ koy def. Bu ñu fi jógee déwénati, di ñaan nag suñu borom di ñu defal teraanga yoo xam ne heure bu ñëwee ñi mën cee def lu kawe suñ njort ñun ñëpp. Di ñaan ñi fekkee ko ay déwéni déwén, di fasaaleel ñi ñëwut ak ñi bëgg a ñëw ak ñi am yéene ñëw ñëpp, ñu ngi leen di fasaaleel. Waaw, ñi tukkeek képp koo xam ne am nga yéene ñëw rek ñu ngi lay fasaaleel. Di ñaan addiya yi ngeen ñuy jox daal fii lañ koy def. Waaw, di ñaan daal suñ borom bu déwénee mu yokk ko bu baax a baax a baax a baax ci barke Sëñ Saliou Mbacké.
Ci Khelcom Husnul Mahab muy édition ndogu 2024. Tey jii nag ñi ngi waat fii comme niñ ko daan defee, dañ ko baaxantal rek, muy mbokki taalibe yi nga xam ne ni ñi ngi àndandoo ci pas-pas, di àndandoo seeni benn benn, di àndandoo seeni fukk-fukk. Kon ba tey rek ñi ngi waat fii nii Di fas yéene feggoog ñenn rek ci ñi nga xam ne ni tamit ñoom ñoo yor programme liggéey bi, muy Serigne Cheikh Touba Faye. Ginnaaw biñ jugee ci ñoom sëñ mu Jóob ak ñoom sëñ Mbacke Mangane, sëñ Cheikh Touba, ginnaaw biñ la nuyoo bu baax, di la ziar bu baax, gis nañ chaque année bu nekk yéen a ngi góorgóorlu ci lii muy ndogu yi nii ñuy taxawal di ko seq ak suñuy mbokki ndonga ñi nga xam ne ñun ak ñoom benn leen te ñoo bokk pas-pas bi, te waxtu wu nekk la dañuy gis seen yéene ak seen pas-pas, ngeen ciy doxee loo xam ne ni lu mucc ci ay bi la. Sëñ Cheikh Touba, naka ngeen dundee lii?
Groupe Khelcom communication di leen ndokkeel, di leen baal wax, di siyaare ñi fi nekk ñëpp rek, di siyaare si Masamba ak sëñ Saalix, di rafetlu taxawaay yi comme ni ko ñëpp di waxee rek, muy liggéey boo xam ne at mu jot dañ koy ànd ak mbokk taalibe yi, soññee ko ci biir koor gi ci njiital ak taxawaayu waa daara Khelcom Husnul Maab, muy laaj addee yoo xam ne dañ koy indi ci biir daara ji ñu nekk. Ak gis ngeen yoon wi ñu aw, muy daara yi ñu aw yëpp rek, ku ne gis na image yi. Loolu rek day mel ne firndeel ne taxawaay bi ndog yi amee. Kon nag ñi ngi sant biñ ko soññee, wax dëgg Yàlla kenn ku si nekk def nga sa kem kattan ngir sa addee dugg ci liggéey bii. Kon ñu ngi leen sant ci loolu bu baax a baax a baax a baax, ndax day mel ne liggéey bi comme ni nga daan defee rek, yoon yi moom dañuy bu ñu ñëwee dañuy jóge fi mel ne Touba, jaar ci daar yi nga xam ne mooy Daaru Xuddoos, Daaru Rahman, jaar Ndindi, daara yi nit ñi jaaree ci daar yooyu rek dañuy indi sunu ndog ba ci Husnul Maab, daara ji nga xam ne moom lañuy defee ndog yi, waajal ko ni nga gisee teraange di ñu koy defee rek, lépp ngir mu jëm ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji. Lépp nag mooy taxawaayu waa daara ji Husnul Maab, waaye ak soppe Sëñ Saliou yi ak képp koo xam ne ànd nañoo ñëw liggéey bii nii. Kon daal liggéey bi ñu doon laaj ci addiye yi, addiye yi mën nañ ne mi ngi nii nit ñi gis, muy liggéey bii ñuy séddale muy ndogu. Ku ne ndogu nag sa xel dem ci def te Yàlla rek tax, jëm ci weeru tedd wi nga xam ne kuy def te Yàlla rek tax, fi nga ko war a gën a jëmale mooy weeru tedd wii. Kon nag nagam weer wii tedd wii te ñu xam bërëb bu sell bi nga xam ne ñun fi lañ cosaanoo, kon yaakaar naa ne lu gën a rëy li ñu def ñun amuñu ko, lu gën a am tawfeex la ñu def amuñu ko, muy leen lu si nekk lu ñu am suñu addiya bopp ak suñu alalu bopp indi ko ci liggéey bi, def ko ay addiya ñëw jox ko ñi nga xam ñoo nekk ci biir liggéey bi. Kon nag Sëñ Massamba daanaka mën naa ne ci tënk loolu la, di sant képp koo xam ne am na taxawaay bi ñi ngi koy amee. Lépp mën naa ci taxawaay njiite Sëriñ Alxaaji Lo mi nga xam ne mooy jiite daara ji ak kilifa yi nga xam ne daara ji ñëpp rek, kenn ku si nekk sa kem kàttan def nga ko ci liggéey bi. Kenn ku si nekk jéem nga indi sa addiya. Addiya yooyu ñu dajale rek mooy indi ndog yi ñu amal ci at mu nekk. Tey jii di kooru juróom-ñetti fan wala juróom-ñeenti fan ci weeru koor gi ci atum 2024. Su ko defee ñi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci taxawaay yi, di leen gërëm, di ñaan lépp lu ñuy indi fi ci ñam, lépp loo xam ne am nañ ko ci ñaan, lépp lu fi tout tànk yi ñaan, Yàlla na bu leen ci kenn ëppale. Képp kuy dégg image ngi leen ci sant bu baax, di leen wax ne ñoo bokk lépp, ñi ñëw ak ñi ñëwul ñëpp nag ñoo bokk addi yi, ñoo bokk ñaan gi, ñoo bokk jëf yi. Kon nag Yàlla na Yàlla nangu jëf yi te defal ñu tawféex bañ yàgg ko def ci at mu nekk ci barke Serigne Saliou.
Jërëjëf Cheikh Touba, leeral gu am solo googu. Kon noonu rek lañ ko àndandoowee, muy ay benn benn, ay fukk fukk, ay juróom juróom, ngir lenn rek muy suñu mbokk yi nga xam ne nii ñun ak ñoom ñoo bokkandoo ci keppaar gi, muy keppaar ak Serigne Saliou. Ndax ñoom kat ñoo ñu dimbale bañ mën a liggéeyal Serigne Touba. Ndax ñun buñ fi jógee dañuy nekk suñu bopp, ñoom ñu nekk ci Serigne bi, bay dugub, bay gerte, ñu tourné waat ñëw fas yéene fee liggéeyal Serigne Touba. Kon ñoom ñoo ñu dimbale. Kon buñ tollee ci weer wii muy weeru Ramadan, nga xam ne suñu borom lam ca digg ci xéewal bëri na, kon war nañoo ñëw partagé ak ñoom, bu doon benn saala sax ñu partagé ko ak ñoom, fas yéene cee dabo ngërëmu Serigne Saliou. Kon seen Cheikh Touba ñu ngi leen di ndokkeel bu baax, di leen ziar bu baax, di nuyu mbokki taaliba yëpp nag, di leen ziar, di wax ne lii yal nañ ci daje xéewal ak Serigne Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi topp groupe Khelcom communication, ñoo ngi am mbégte bu baax di leen nuyu, di leen ziar. Xanaa di am mbégte bu baax ci bis boobu bi nga xam ne moom lañu, muy li nga xam ne moom lañ ko baaxoo defee at mu nekk, ñëw fii ci Khelcom indi fi sunuy barkeelu, mooy niñ ko baaxoo defee ci koor gi, di fi indi ay barkeelu ngir sunu bokk donge yi nga xam ne sunuy rakk lañ ak sunuy jëwriñ yi fi nekk ci daara ji, niñ ko baaxoo defee at mu nekk. Wax dëgg Yàlla, muy loo xam ne buñ koy def mbégte rek lañ ciy àndal, mooy dajale sunuy fukk ak sunuy dërëm, kenn ku nekk def loo man, ñu def ko ay ndogu indi ko ci barab bii nga xam ne fi la ñu nekkoon. Ñëw gi nag di taxawee ñaari taxawaay. Benn bi mooy ñëw nemmeeku barab bi nga xam ne fii nga nekkoon, weeru koor daan la fi fekk, lu ne nga dund ko fi, xam li ñu fi nekk niñ koy dundee, nga dajale xéewal goo xam ne danga ko fi indi ñëw saafanteeg ñoom. Xam nañ ne sax teraanga yeeg yëpp de dara manqué wu fi, waaye nag lépp day nekk ci màndargam gërëm barab bi nga nekkoon, ñàkk réccu réccu gu la fi say waajur doon indee, Ñàkk réccu it li nga fi nekke woon ak li la fi sëriñ bi doon def. Moo tax saa yuñ jugee ba di fi nekk rek, xëy na xoor gi ak xataay bi ak ni jamono di tëdde, waaye kenn ku nekk day am yéene lool. Ba bëri na ñoo xam ne dañuy jóge fii ba Fuuta, ñuy jóge ba Dakar, ñuy jóge ba Thiès, nga xam ne dañuy dagg seen yitte, tëj seeni place ngir ñëw rek ci bis bi. Te ku ne xam na ne yoon yi neexut, ndax koor la ñu nekk, metti na, tey naaju day tàng. Ku gis seetaan vidéo bi fi mu tàmbalee ci image yi, ni ñuy ñëwee ci anam gi ñuy ñëwee ba noppi ànd ceeg mbégte, nga xam ne loolu day dellu rek di ci saxaaba yi nañ woore woon, ñu woo leen ci toolub Yàlla ñuy xare Badar, daanaka duñ ko wuutalee bu ñuy ñëw ci jëf jooju noonu. Pas-pas boobu moom la ñuy àndal. Kon daal mbégte rek la ñuy àndal tey ñaanal képp koo xam ne sa dërëm tàbbi na ci liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla yokk te ful ko bu baax a baax a baax. Di ñaan nag ñu yàgg koo def ay at yu bëree bëri bëri te ànd ceeg yokk. Te ñaan yitte jópp yitte joo xam ne am nañ ko te andi ko fii, Yàlla na ko borom saafara ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Seexuna Si Ahmad Dëlëm, waaye barke sunu sang ba Seex Saalihu. Tey ñaan sunu borom dolli nu ko fayal, ñaanal njabootam gi fi nekk, sunu borom kàttanal leen, may leen fan gudd te ànd ak wér. Ñaanal mboolem dongay Serigne Saliou yi ak soppee ak murid yi Serigne Touba yëpp rek fuñ mën a nekk. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatulah.
Siyaar bu baax a baax, comme ni ko mbokk yi fi jaar waxe rek, Serigne Cheikh Touba, Serigne Saliou Kébé. Liggéey bi daal liggéey la boo xam ne maanaam loolu wolof di wax ne saan wu dal jam ñaari picc la. Weeru koor nga woor, yëkkati sa addiya jëmale ko ci daara yi Serigne Saliou, fekk fi ñu Yàlla gërëm, ñu wut ngërëmul Yàlla nga jox leen. Da nga am bénéfice sub koor, am bénéfice sub liggéeyal Serigne Saliou, ba noppi am bénéfice sub ku woor ba ngoon jot nga jox ko mu xewlu. Kon li ci daje dafa bëri lool. Kon ginnaaw ay donga ak ay soppe ak ay am di jàmm ak ay wëlëre ak ñu bëgg sëriñ bi, ñooy def at mu jot ñu saxal seen addiya, fexe ba fekk si donga yi, ànd ak ñoom ci seen mbégte ci koor gi, toppatoo leen liñ bëgg ci ay ñam, bàyyi leen fi am dugg. Loolu lu am am solo la. Kon nag ñi ngi ñaan képp koo xam ne saw ñaq dugg na ci, ak ñi nga xam ne yéene nañ, ak ñi nga xam ne bëgg nañ sëriñ bi, Yàlla nañ ca dajeek tawfiqi Sëriñ Saliou Mbacké. Ndax yaakaar naa liggéey bi ab limam ci barke mën naa yaatu ba daj ñëpp nag. Kon ñi ngi sant ñëpp, di wax ne rek ñi nga xam ne ñi ngi leen di laaj seeni addiya, lu mel ni rek kay tax ñu leen koy laaj. Amaana sax ku ko joxe moom noppi nga ci, duutoo laaj wala fu mu jëm ak luñ cay def. Ba nga ko joxee nga ca noppi, te it sa fay booba lay tàmbalee, ngay tàmbalee fayu ko. Waaye jëmmi sëriñ bi nag moo doon mbir moo xam ne ku ci sa jëf tàbbi, bu jëmee fa mu war a jëm, dana dellu siwaat sab xol. Kon nag ñi nga xam ne ñoo joxe seen addiya te di ko jëmale ci liggéey bi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen ciy jëfal. Daañu wut am ndugg mu tubarkàllaa, wut am ndugg moo xam ne des ko fi bàyyi, wut xéewal yoo xam ne it bu ñu ko indee fii ci daara ji, daañu ko ànd ak dongo yi ci seen mbégteem ci koor gi, ay xeeti xéewal ci ab reer, bàyyi leen fi ay xeeti xéewal yoo xam ne des na ko fi mën a ànd ak ñoom ci koor gi ba koor gi jeex, ci suppi seeni cin. Loolu nag yaakaar naa ku doon ab donga gëm Serigne Saliou, doon ab soppi bëgg Serigne Saliou, suñ la ko waxee laaj la alal ju ci jëm, war nga caa sawar. Na ma ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñiy topp seen site bii di groupe Khelcom Communication, tey ñi ngi fii ci Xelkom daaray Husnul Maab. Ni ñu ko baaxoo defee saa sunu yegsee ci koor gi, nga xam ni noonu la ko dongay Serigne Saliou yëpp di defee ci mbooleem daara yu fasantikoo yi nga xam ni Serigne Saliou sancoon na ko di ci liggéeyal boroomam. Liggéey boobu yi ko Sëriñ Tuubaa doon liggéeyloo, mu àndoon kook taalibe yi. Ku ne xam na ni itam bi nga xamee ni nekk nañ ànd ak moom ci liggéey bi ba yeewiku, kenn ku ne ci ñun da nga daan ñaan saa boo fi jógee sun borom defal la ay xéewal ba nga mën a ñëw di nemmiku sa mbokki donga yi nga xam ni ñoom nga bokkaloon liggéey bi ak ñi la fi wuutuwaat ci ginnaaw bi. Ndax nag liy tegtale ngërëm ni nit ki am na ko mooy day fonk barab bi mu ko amee woon, fonk lim doon def ba am ko, waaye fonk itam ñam àndaloon di ko def. Moo waral itam saa boo xamee ni yegsiwaat nañ ci koor gi, ñu dajalewaat suñuy addiya, boole waa biir réew ak bitim réew, kenn ku ne def kem sa kàttan, ñu dajale ko jaar ci ay daara yu fasantikoo, waaye mujj fii ci daaray Husnul Maab. Buñ dikkee itam li ñu Yàlla wërsëgal ku si néew, ñu bokk kook sunu rakk yi nga xam ni ak sunu jëwrin yi nga xam ni ñoom lañ fi bàyyi woon ñu ne fi ak ñi ñu fi wuutu ci ginnaaw bi. Mu doon liggéey bu am solo boo xam ne itam Du caagi ne ni dañ naan dañ koo yittewoo ba mënuñu koo ñàkk, waaye itam daa doon liggéey boo xam ni bu ñuy defal Sëñ Tuubaa la, te Sëñ Saaliw daan ñu ci teqantal. Doonte itam sunu kilifa yi nga xam ni ñooy sunuy sëriñ di suñ lépp, ñi ngi cay def liñ man, waaye tamit lu baax la. Moo tax ñun itam saa su nekk rek ñuy dajale suñuy addiya di leen ci jàppale ci liggéey bi. Donte mën nañ ko itam, waaye nag comme Yàlla dafa dogal ñun ci sunu bopp kenn ku ne da doon ñaan soo jóge waatee ci daara ji am ay xéewal ba ko fiy indiwaat, ndax sa lépp Sëriñ Saaliw la. Ndax ku ne xam na ni ci ñun ñii kenn ku ne ba muy ñëw ak mbuus la ŋàbbu, ñii ŋàbbu ay saak, ñu dem ba kenn ku ne manal sa bopp. Loolee nag gor su ne as gor la, la ñu Sëriñ Saaliw daa defal mënuñu koo fay. Waaye nag li may wax rek, ku am bor boo mënta fay, da ngay am loo def, loo am tàbbal ci, ñu xam ni am nga yéene da ngaa mënta fay. Looloo waral teewaay bii ñu teew ci daara ji tey. Te ku ne xam na ni itam ay donga wala ay nit woor ba ngoon nga defal leen ay xéewal, loolu tuyaaba ju màgg a màgg la. Loolee rek lañ ciy dabu di ci fasaaleel mbooleem jullit yëpp, waaye di ci ñaanal sunu sang su tedd si nga xam ne ñoom la ñu Sëñ Saaliw bàyyee, ñu yàgg fi lool te wér, bay liggéey bii ñu am yéene liggéeyal ko Sëñ Saaliw te ànd koog donga yi, sunu borom jàppandal ko. Kon ñi ngi ñaan sunu borom yàggal leen fi te wéral leen, waaye di ñaanal donga yëpp ak mbooleem ñi nga xam ne def nañ ci seeni addiya. Seen addiya joojee yal na leen ko Sëñ Tuubaa fulal te defal leen ko ci seen téere jëf ya, ba ëllëg bu ñuy dajeeg Serigne Saliou mu doon seen raaya lislaam joo xamante ni nii Serigne Saliou dina bég ci ñoom mbégte mu toll ni nekk gëm leen nekk loo woon ci liggéeyal Yàlla, ñu nekk ca ba dajeeg moom. Kon ñi ngi sant ñëpp, mbooleem jëwrin yi nga xam ni ñoom lañ ko àndal, ñoom Sëñ Cheikh Touba, Sëñ Mut Joom, ñoom Sëñ Saliou Kébé, Sëñ Elimane Jigale ak ñëpp rek. Xëy na lim gi day xaw a gudd, waaye ñi ngi leen di sant di wax ni kon ñoo ngi soññaat sunu bopp, di soññaat ñëpp rek, ñu xam ni saa bu nu ca yeggatee ak mbooleem liggéey yi nga xam ne ñi ngi koy defal Serigne Saliou ci daara yi, kenn ku ne na ko jël te xam ni liggéeyu boppam la. Xëy na soññee dafa mënta ñàkk, bañ naan diw mooy soññee, waaye lu rafet la loo xamante ni nii njukkal gu ñu war a delloo Serigne Saliou lañ te lott ci lool. Ba tax na kenn ku ne kon war nga saa su nekk ci yu mel nii nga di ko def te bañ a nekk bañ la ciy soññ, ndax lu baax la loo xamante ni nii ku ko def sa bopp nga ko defal. Kon ñi ngi soññ ñëpp saa buñ ci yeggatee, di sant ñëpp itam. Nii ñu ko defee am na solo, nañ gën a góorgóorlu te gën a yokk sunu loxo rek, ba xam ni saa su nekk bu ñuy dikkati oto yeeg yëpp rek dana yomb yomb goo xam ni ak mbooleem ni nga xam ni rek bëgg nañ koo, ba nga xam ni danañ ci mën a li ñuy wàcce ci yeneen daara yi mu gën a bari, gën a taw féexe. Loolu nag ab koppar moo koy def te gaa yaa ngi ci, kon nañ gën a góorgóorlu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Mbàkke, yaa waral jaajëf. Mbàkke, yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf. Jaajëf Mbàkke, yaa waral jaajëf. Mbàkke, yaa yeyoo jaajëf, yaa fi def lu jar jaajëf, moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliwu, jaajëf.